Daal di jàll. Alors Cheikh, kon nga jàpp ni Macky Sall am na 3 heures de temps pour rek daal di convaincre ñi nga xamante ni si moo nekk àdduna bi ci fan la nar a jëmale ONU ëllëg. Toute façon, moom ki war a nekk secrétaire général de l'ONU, dañ ko installé en janvier 2026, si je me trompe pas. Alors sur ce 27 boog du moins. Alors li nga xamante ni si moom def ma Macky Sall dina livrer sa vision ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay question yu faar yi nga xamante actuellement mën na ni bokk na ci li lëmbe àdduna, yu ci mel ni la paix, la sécurité, li nga xamante ni si moom moo nekk les droits humains ak itam le développement. En tout cas, ñaar ñeenti mbir yi nekk na loo nga xamante ni si nit ñi taxaw nañ ci, donte ni ñëpp jàll dañ candidat yi, mais ba léegi nit ñi rek ñu ngi resté optimiste li nga xam ne moo nekk kàddu yi nga xamante ni si tey Macky Sall war na ko yëg. Est-ce que moom dina convaincre ñi nga xamante ni si moo nekk àdduna bi, rawatina dina convaincre ñi nga xamante ñoo am veto ci bi Conseil de sécurité de l'ONU? De toute façon, en tout cas, lii ci la ni xaarandi Macky Sall, toutes ces questions là. Alors yow, lan ngay xaar ci grand oral bi justement?
Waaw, jërëjëf Adja, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax, di nuyuwaat ki nga xamante ne mooy suñu invité, am ci moom vraiment ñëwantal. De ce fait, comme li nga wax, Nations Unies, boo seetloo depuis 1945 bi ñu defee li nga xamante ne moom mooy génnee ci guerre yi, biñ waxee ne maanaam dañuy def benn kuréel boo xamante ne pour képp koo xamante ne bëgg nga jiite àdduna bi, dañ ne maanaam képp ku ne laataa ngay dagaan baatu àdduna wala baatu askan bi, il faut nga def benn programme boo xamante ne pour ñu jéem a xool yow lan mooy sa philosophie ak sa li nga xamante ne maanaam mooy sa vision du monde. Parce que booy seet li tax ñu tëggee noonu mbir mi mooy que ne Nations Unies day dox ci démocratie, parce que moo nekk organe bi gën a mag boo xamante ne day incarner démocratie waaye di incarner équité. Looloo tax ñu ne comme amuñu droit, même bu fekkoon ne da nga nekk criminel, bu ñu xesee ba fal la, boo nekkatee woon maanaam di maanaam def yoo xamante ne sax waxoo ko woon nit ñi, wala ñu commencé di gis yow yoo xam ne da nga leen bett, pour ñu amati tëb tëb wàccee la du yomb. Moo tax des fois dañuy def li nga xamante mooy enquête de moralité, maanaam nañ ñëpp jàpp ne daal Macky Sall la ni ngay defee concours, ñu ne maanaam tey nga war a defi entretien la def la war a defi tey pour convaincre li nga xamante ne àdduna yi. Parce que bu ñu fàtte ne candidat yi quatre candidats la, quatre candidats yoo xamante ne am na ñaar ci ay jigéen, am na tamit ay góor. Maanaam ci biir candidat yi da ngay gis ne ku ci nekk maanaam di nga ñëw wax sa bilan, et puis ñoom ñëpp ku ci nekk sa entretien am na solo, mais maanaam rawatina bu Macky Sall, parce que lu tax Macky Sall maanaam nit ñi di xaar entretien, lii daf ci bokk, muy que ne boo xoolee am na ci candidat yi ku tudd Michelle Bachelet. Moom booy xool maanaam président la woon, président bu Chili. Xam nga kooku ndombal tànk bi Macky Sall am pour convaincre àdduna ne mos naa doon président, pour teg ko ci table bi, pour ñuy wax ne ah, comme kii nekkoon na président, xam na état nu muy doxee, dañ ko dénk. Bas kii Michel moomu noonu am na ko parce que président Chili la woon. Te boo xoolee Michel boobu noonu, maanaam haut commissaire des Nations Unies la actuellement, maanaam am na fa cër, maanaam ci loo xamante ne peut-être waaw, candidat bu Chili bi, waaw, haut commissaire des Nations Unies. Léegi de ce fait maanaam Macky Sall bu mu waree ñëw convaincre àdduna bi ne ah, man de candidat la, maanaam candidat la, ñu ne luy sa expérience, muy président la, Michel bii nii dina ne ah, man tamit ancien président Chili la woon. Foofu 1-1 lay doon. Bu Macky Sall ñëw ne maanaam mos naa diriger 4P, Michelle Bachelet moom day ñëw wax ne ah, man de haut commissaire des Nations Unies man la. Kon foofu noonu léegi discours bi fu muy tollati pour ñu am maanaam pour Macky Sall convaincre maanaam Nations Unies pour mën a jiite, discours bi dootul doon ci côté nomination, maanaam xam enjeu àdduna bi fi mu toll la. Loolu tax ñoom ñu leen di may chance pour ki nga xamante ne mooy Macky Sall mun a mën a wax. Te et puis dañ ne sondage yi li mu boneegum, boo xoolee ki nga xamante ne mooy l'ancien président bu Chili, muy Michel bi man la tudd léegi, booy xool dañ ne mu ngi ay 24 %, alors que Macky Sall ci ay sondage yi nga xamante ne moom la ñuy gisagum, Macky Sall mu ngi à 34 % yoo xamante ne am na 1000 chance maanaam pour devancer. Et puis yemut foofu, dafa am keneen ku tudd maanaam Raphaël maanaam Grossi. Moom doon na koo xamante ne maanaam dëgg la mosut a doon président, mais boo xool maanaam bombu fi ñuy defaree maanaam atomique, moom moo ko gérer, agence de l'atomique moom daf ko gérer. Te moom booy xool tey bu fekkee Macky Sall dañ ne ingénieur la, te ingénieur Xam nga métier scientifique la. Bu bëggee convaincre maanaam Nations Unies bal ne leen maanaam boo leen ma joxee, au delà président la woon, mais jàng naa ingénieuriat, dinaa defar àdduna bi. Ki nga xamante ne moom mooy Raphaël Grossi bii nii, bu ñëwee dafay naan man tamit man maa zéro ci àdduna bi, agence de l'atome. Kon da ngay gis ne foofu noonu mbir mi dafa serré à de telle sorte que maanaam léegi weesu nañ ay ndax Diomaye jàppale na ko wala Sonko jàppale na ko. Léegi Macky va vers une confirmation ci li nga xamante ne mooy leadership am. Beneen bi, beneen candidat bi mooy am na ku ci tudd maanaam Rebecca. Waa Rebecca la tudd. Moom ci wàllum boppam, booy xool commerce ci biir Nations Unies, am na maanaam poste boo xamante ne dañ ko jox, muy commerce, di jiite maanaam bànqaas boo xamante ne ci wàllum commerce, transaction et consort. Kon tey Macky bu ñëwee tey wax ne bi may doon président, pour convaincre àdduna bi ne bi may doon président, la commerce international téewoon naa ko, parce que ñu ngi doon def ay importation yu am solo, fekk kii am na expérience ci wàllu boobu. Kon ça veut dire dañu gis ne nooy demee rek ci maanaam élection yi, da nga gis ne Macky da nga koy gën a naw, parce que ñi téye àdduna ñooy xëccoox moom. Booy xool, na ma Yàlla baal, neexut a comprendre, parce que ñun Sénégal maanaam Macky daf ñu woon ne ay ndaanaan lañ, dëgg lañ, mais booy xool poste yi Macky équipé yépp, ku ci nekk maanaam ca fa muy dem am nañ sens, même bu ñu amut yépp sax xam nañ àdduna bi nu muy doxee. Te et puis au delà ca li nga xamante dañ ne sondage yi, Macky mu ngi toll à 34 %, mais bu ñu fàtte ne li nga xamante ne des fois droit de veto yi, ça peut conquérir ci li nga xam ne la chance de Macky Sall, parce que dañu wax ne actuellement France li muy utiliser droit de veto bëriwut. Booy xool France, Royaume-Uni, ci en matière de droit de veto am nañ ci force, mais duñ ko utiliser. Mais boo xoolee ki nga xamante ne mooy, boo xoolee ñaari réew mi, muy URSS, muy Russie, ak ki nga xamante ne moom mooy États-Unis, ñoo nekk en concurrence ci matière de droit de veto, parce que dañ ne 55 30 30 % des droits de veto, ki nga xamante ne moom mooy Russie moo koy utiliser. Mais actuellement où États-Unis, mooy Amérique, mu ngi toll à li nga xam ne mooy 50 % des droits de veto. Léegi bu ñu dañuy xool entre maanaam ki am 30 % des droits de veto, muy URSS, ak ki am, muy URSS en l'occurrence mooy ki nga xamante ne moom mooy Poutine, mu am 30 % droit de veto. Ci biir 30 % boobu, lan moo ciy sensu Macky Sall ci seen relation ñoom ñaar? Nga demaat États-Unis, ci liñ am ci 30 50 % utiliser ko ci ay droit de veto, lan moo ciy sensu ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall? Da ngay gis ne de sensu Macky Sall daal ci mbir bi mooy que ne li ci yees mooy que ne c'est la première fois ab jullit yëkkati loo xam ne dama bëgg a jiite Nations Unies, sens la ci moom. Beneen bi tamit moom mooy que ne Afrique bii ñu nekk, Afrique de l'Ouest, c'est la première fois nit ku ñuul, maanaam waxatuma la nit ku ñuul sax, mais doomu aadama yëkkati loxoom maanaam pour wax ne dama bëgg a jiite li nga xam ne mooy mbir mi. Maanaam nañ jàpp ne daal ñiy jàpp ne képp ku jàpp ne Macky chance lay gagné mbir mi, kon jàppal ne Sénégal du diggewu wiiw te du ci am victoire. Mais Macky, li ma jàpp mooy que ne weesu na fa ñuy waxee chance bi candidature am jàlle, mais on est à la preuve scientifique, preuve matérielle, preuve de parcours, cursus, CV, ku gën di CV, waaye tamit boole ci ñaanu mag ñi. Te loolu, incha Allahu rabbi, wallahi azim, ñu bëri ci ñun. Te nag argument bu baax la, mais dañuy fàtte benn bi. Da ngay dégg nit ku ne sëñ Muntaxa moo waxoon Macky Sall ne fa nga jëm a jóge, fa nga jóge, fa nga jëm a ko gën fuuf. Dëgg la, sëñ Muntaxa day ñaanal Macky Sall, mais gis nga boo dee cuune sax, ñaanu mag mënulaa dal. Ma jàpp ne Macky Sall ñaata la sëñ Muntaxa, maanaam sëñ Muntaxa ñaata doomi aadama la jiite? Léegi ci ñim jiite, est-ce que ñi muy tëb rek dogu ne ñaanu sëñ Touba dina la dal bëri na? Même boo nekkee Mbàkke Mbàkke wala jege leen mel ni man, te ñu gis ne sa parcours, sa CV, sa xam-xam, maanaam sa defin, dara wonewu ci luy wone ne maanaam yow mun na am ci yow yaakaar, parce que ñaanu bu kilifa moom maanaam njàmbaarte moo koy fokkarti, njàmbaarte moo koy jënd. Maanaam Macky Sall, dëgg la, ñaanal nañ ko, mais daa fekk maanaam mu nekk ci yoon bi, comme la sëriñ ba doon man yóbbaale ma, mu ne naa la fekk ci yoon ba. Waaw, ndimbal na ca fekkal loxol borom. Kon daal doon na loo xamante ne il a la mille chance pour discours am convaincre àdduna.
Posture bi nga xam ne Macky Sall am na ko ci wàllum stabilité, ci wàllum dox jàmm, ci jéego puso bu mu nekk ci Afrique, nga xam ne lu ci bëree bëri mu ngi xotteeku, mu ngi koy ñëw, wala ñu bëri ci lañ ko yaakaar. Est-ce que tey fii les grandes puissances toll, nga xam ne ñoom ñëpp lu ñu bëgg mooy ay compromis, ku leen di dëlal, ku leen teg ay lobby, est-ce que tey ONU li mu soxla nekkul li nga xamante ni si moom moo nekk justement Nit ko nga xamante ni si day yëngu ci wàllum consensus.
Waaw, ci wàllu consensus, Macky Sall, gis nga, Macky mooy li nga wax, mooy que ne ONU, pourquoi ñu peut-être intérêt sur la personne de Macky Sall. ONU dafa am, dafa joor, dafa mos, dafa jooy ñaari yoon yoo xamante dañ jàpp ne ñaari jooy yooyu Macky Sall bu ñëwee dina ko def bànneex ci ñoom, parce que ONU tey boo jëlee ki nga xamante ne moo ko jiite woon de 1997 à 2006, muy Kofi Annan, am na ay prouesses yu mu defoon en tant que africain. Adduna bi yëpp tàccu ko, mais lu ko raw ci espoir nit ñi dañ ko am ci Macky Sall. Parce que Kofi Annan, 9 ans yi mu jiite, dañ ne moom moo tax ba subvention Sida nga sañ a jël Sida, ñu ne la fonds am na pour ci biir Nations Unies pour maanaam ñu koy jàppale ñi jot feebaru Sida te jotuñu seen ginnaaw. Fonds boobu Kofi Annan moom moo ko indi Nations Unies. Beneen bi mooy que ne yaakaar bi ñu amoon ci Kofi Annan, lu raw dañ ko am ci Macky Sall. Macky Sall ci magistère am ni mu doon xeexee si biiru tax na ba Messi bi muy ñëw Sénégal, ay moustiquaire la fi may ci ab joueur. Messi, maanaam taxawaayu Macky Sall ci feebar paludisme moo tax maanaam mu ñëwoon may ay moustiquaire ci biir réew mi. Te paludisme boobu, boo jëlee ki nga xam ne mooy Kofi Annan, géroon 1997 à 2006 Nations Unies, dañ ko jox prix Nobel de la paix parce que ni mu doon xeexee maanaam paludisme. Kon bu ñu wëlbatikoo gis ne résultat bi am ci Nations Unies ci paludisme, Kofi Annan moo ko fi indi. Wëlbatiku gis ne Messi bi muy ñëw Sénégal, ay cadeau la indi pour Macky Sall ci wàllu moustiquaire. Dañu naan kii de joueur bu tal ni Messi bu koy sponsor ci wàllu moustiquaire, kii bu ñëwee la Kofi Annan defoon maanaam ci wàllu moustiquaire, Macky Sall mun na ko wàllu def ci wàllum paludisme lu ko raw. Même tuberculose bi ngay gis nii, da ngay gis ne maanaam Kofi Annan daf ci indi tous personnel am et consort. Yaa ngi dégg, Macky tamit ñu koy xaaree ci loolu. Nga jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, lu tax ONU soxla ko muy que ne dañ ne changement climatique, maanaam accord de Paris bi nga xamante ne 2015 la am, nga xam ne ki nga xamante ne moom mooy, comment dirais-je, ki jiite woon Nations Unies en 2015, moom dafa ñëw def accord climat Paris, changement climatique accord, fexe ba ñu am ci consensus. Maanaam ba mu defar maanaam changement climatique li ci maanaam occidentaux yi bëggoon mu am. Te Macky Sall, bul fàtte ne biñ ko nee defal sa programme, ñaar yi la wax: multilatéralisme ak lu jëm ci wàllum li nga xamante ne moom mooy ci wàllum changement climatique. Léegi li nekkoon rongoñu ONU te ñu foog ne Macky mun na ko faj nag, ci question boobu laa ñëw, parce que ONU dañ ne dañoo am défaite. Ñu ne défaite bi fan la? Muy que ne dañ ne dañoo seetaan ci Hutu yi ak Tutsi yi bi ñuy xeex maanaam ci wàllum Rwanda. Dañ ne dañoo impuissant face à ce fléau wala face à cette guerre, parce que dañ ne waroon nañ intervenir, mais daa am ONU moo nekkoon ci ginnaaw di xam ba comme ni terroristes yi France di def ci terroristes yi ca diwaanu fële nga xamante ne moom mooy ca Mali. Te et puis comme dañ ne ONU lobby la boo xamante ne guerre bu am ONU moo nekk ci ginnaaw. Léegi tubaab bi dafa bëgg a woon nit ñi ne juumoon nañ, mais léegi gis nañ ab nit ku ñuul koo xamante ne na mu defaree Sénégal ba vraiment ay nit dee nañ ci mandat, mais taxul sénégalais yi gis nañ bilan bi mu fa def, ñu ne nañ indi Macky Sall. Li ñu daloon, erreur bi daloon ONU ci wàllum maanaam guerre bi nekkoon fële nga xamante ne moom mooy ca diwaanu dëkku Kigali bi, kii le prix roi kii. Mooy Mooy dëkk bi média taaloon rek.
Ci sax ban dëkk kon? Rwanda.
Rwanda, waa erreur bi daloon ONU ca Rwanda, ñu ne bëggul, dañ bëgg mu dañ. Te gëm naa ne li tax ONU bëgg a Macky Sall pour loolu.
Même aussi ce qui s'est passé en Libye, l'intervention militaire.
Libye. Waaw, gis nga Libye.
Dara.
Même Libye, au-delà de Libye, da ngay gis ne Syrie, guerre Syrie, la guerre syrienne ak ukrainienne, dañ ne ONU ñoom ñoo ko xàmb. Dañ ne ONU daal, maanaam boo gisee ñu ne Macky Sall dañ ko soxla pour man la ñu doon wax ne maanaam rongo ñu baadoole bi doon siim cere buur. Dañ jàpp ne Macky Sall bu ñëwee mu daj, parce que da nga gis ne bëri na ay défaillance. Et puis Macky Sall dafa am benn ku ma ca mës a jiite ONU, ñu ne dafa am problème mu leadership, maanaam boo ko gisee nii muy dox, doo ko foog diplomate, parce que incarné comme nga baal ma tey, da ngay gis Diomaye bi muy door a ñëw au pouvoir, ñi ko doon ŋàññi ñu bëri, xam nga ñëpp mënuñu bëgg ñëpp, dañ doon naan Diomaye amul charisme. Yaa ngi comprendre? Mais boo xoolee tey Ban Ki-moon bi muy nekk président ONU, da nga dégg ñu doon naan amul charisme.
Loolu défaite kii la woon ci moom gàkk-gàkk. Te Macky Sall, xool ko nag physiquement, il incarne li nga xamante ne moom mooy le leadership en tant que tel. Kon il a la multitude de chances pour daal di réussir ay kii. Macky, fa ma doon ñàkkee ci moom yaakaar mooy que ne ma xool ne ñeenti personnes ñiy xëccee moom ñëpp, moom moo leen ëpp parcours wala ëpp leen dimension wala déet. Mais dama gis ne malgré ay tubaab lañ, malgré ñoom ñoo yor télé yu am lobby góor jigéen ñi yëpp, parce que Chili muy Chili muy yeneen réew yëpp, booy xool loolu yëpp ça coiffe maanaam lobby internationaux yoo xamante ne fi ñu am accès, Macky amee fa accès. Te teewut Macky xam na ne ñii ëpp ma leen parcours, ëpp ma leen dara. Te àdduna bi da ngay gis ne Macky lañ gën a jox bopp que tubaab yi xëccoo moom. Dama jàpp ne Macky amul lu muy perte, parce que tey sax même buñ ko gañee dina am poste boo xamante ne dañ ko koy réserver au niveau des Nations Unies. Kon daal ñun nañ jàpp ne gannaaw bi mu convaincre la société civile sénégalaise, ku convaincre nag ab société, waxtuma la ab jury bu war a toog rek pour convaincre leen, pour man day daal di yomb quoi.
Day doy waar quoi. Merci beaucoup, Cheikh. Alors Abdoulaye, du ñàkk ni Abdoulaye Jumon, du ñàkk ni am nga sa xalaat ci candidature Macky.